Waaw, mais salaamaaleykum patriote yi. Waaw, man de ku jommiwul, man moom jommi naa quoi. Dama xam ne Aïssatou Dioutal Fall mi vraiment bu yaakaaree ne dafa génn dem plateau Sen TV, plateau maanaam plateau dof yi quoi, maanaam plateau kër dof yi comme niñ ko tàmm di waxee rek. Mu dem fa benn émission toog di wax, yaa jàpp ne ndeysaan li muy wax yëpp mu ngi laal xolu waa Pastef wala mu ngi laal xolu patriote yi. Fekk ndeysaan Patriote yeeg waa Pastef dañ ko yërëm, dañ la yërëm quoi.
Naby Vision.
Te li la waa Pastef yërëmee ak li la patriote yi yërëmee, man dinaa ko wax tey jii, dinaa ko teg ci kaw taal bi quoi. Parce que nag gis nga Aïssatou Dioutal Fall, yan baal ma ci ngelaw li quoi, ci mbedd mi laa nekk di dox. Gis nga yow Aïssatou Dioutal Fall, mbokku Farba yi ngay wax nii naan am nañ lu leen metteeg wala bu ñu am lu leen metti. Aïssatou Dioutal Fall, yow yaa gën a am lu, yow yaa gën a am sax lu la metti ka mbokku Farba yi. Yow li la metti, yow Aïssatou Dioutal Fall, li la metti tëj bii ñu tëj Farba, li la ci metti ak tëj bii ñu tëj Farba, maanaam lim la yàqal, non loolu yàqalu ko sax ñu bokk ak Farba benn deret. Aïssatou Dioutal Fall, gis nga bu doon kaso dañ ciy tëj góor ak jigéen, maanaam rëbës, maanaam bu doon ay góor ak jigéen dañ fay tëddandoo. Non Aïssatou Dioutal Fall, yow foog nga saaga Seydina Ousmane Sonko wala nga saaga Bassirou Diomaye président bu sell bi pour mën a fekk Farba ci biir kaso bi. Waaye tel n'est pas le cas, affaire yi bokkul. Aïssatou Dioutal Fall, yow juutal yi nga namm. Aïssatou Dioutal Fall, yow juutal yi nga namm, yow juutal yi si jëmi boppam nga mënatul am. Juutal yi moo lay acharné loo nii ngay wax nii. Juutal yi moo tax yow ñu jox la dëgg nga mer. Aïssatou Dioutal Fall, dëkk bi changé na. Aïssatou Dioutal Fall, dëkk bi justice bi mi ngi dox ni mu war a doxee. Man ci yow rek laa gisee si àdduna kuñ jox dëgg mu mer. Te pourtant du yow rek lañ jox dëgg, ah. Yaag say moroomu sit yu bëri dañ leen a jox dëgg, mais yow rek lañ dégg nga ŋàppi sa bajo bi, ŋàppi sa tuun gi, ŋàppi sa lex yu rëy yi di wax mel ni mbaam xuux buy xuux xuux yi. Te li ngay wax dara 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 du ci dëgg. Feni kese, duuli kese, feni kese, duuli kese. Tey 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 lan tey la xoolal toog ci plateau yi neex di offensé
Naby Vision.
président wala di offensé premier ministre wala di offensé gouvernement. Tey tey ba fi Macky Sall gu kulunaa bu mag bi jógee, ba fi Macky Sall dëmm bi jógee, tey tey la plateau wala rajo neex ngay toog di acharné wu ci gouvernement wala di wax ci président wala di wax ci premier ministre, n'importe quoi nu mu la neexee. Tey tey la neex. Moo tax ma ne leen xam ngeen ne carrément justice bi changé na. Yow Aïssatou Dioutal Fall, yow jur la sax yàq ndey ndoxu kooy la. Yow Aïssatou Dioutal Fall, yow jur la sax yàq ndey ndoxu kooy la. Gis nga nag yow soo sañee toog ci plateau bi di wax say wax, di acharné wu ci kaw président, di acharné wu di wax premier ministre lum la neex ay usu pastel, mel ni yow benn nitu ordinaire ngay waxal. Man damay défier sa ndey, amul internet bi kenn du fi saaga. Parce que yow li ngay wax président bi ak li ngay wax premier ministre bi moo gën a bon saaga. Te yaa ngi noonu, kenn lijjantiwu la, kenn tuddu la, kenn taasu la. Kon Aïssatou Dioutal Fall, du yow doomu xaraam bu mel ni yow mi nga xamante ne ni tekki woo tuunu ndeyam mooy tax man ñu may jàpp di ma dugal ci kaso bi. Maa ngi lay xaar yow ak say plainte quoi. Maa ngi lay xaar yow ak say plainte ak say lépp, Aïssatou Dioutal Fall, parce que yow doomu xaraam, yow pire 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 mooy yow. Yow jur la yàq ndey ndoxu kooy la laa la wax. Partagé leen vidéo bi. Aïssatou Dioutal Fall, yow woo ma fu la neex ci àdduna. Bu dee yow yaa may tëj kaso, man ma dem tëddi kaso. Yow vrai doomu xaraam nga. Yow doome ram pire pire pire, première catégorie mooy yow. Bu ngeen jógee Jàppee Seydina Ousmane Sonko n'importe quoi. Ousmane Sonko nekk opposant. Loo leen yëkkatiwul teg ko ci deram wala loo leen ko waxul ci lu ñaaw, da ngeen koo fàtte. Ngeen di def, Yàlla di dindi. Ngeen di def, Yàlla di dindi. Seydina Ousmane Sonko taxaw fi mu taxaw, dénk boppam Yàlla. Yéen ngeen dénk seen bopp saytaane. Ngeen dénk seen bopp saytaane. Fexeel ngeen ko façon pexe bu ne, lu ne, lu ne, lépp loo xam ne day yàq gor.
Naby Vision.
Teg ngeen ko ci deru ku sell ki. Yàlla ne abadan daay man dapat du antu. Terroriste, violeur, criminel, dem ngeen sax ba àgg si dañ ko war a rey. Am yenn paa yu torox yoo xamante ne ni ay paa yu torox lañ dem ba ne nag dañoo war a dem fexe ba benn jigéen waratul jur doom bu mel ni Ousmane Sonko. Loolu yëpp àgg ngeen si. Yàlla bañ, Yàlla bañ ne lii du am. Yàlla ànd ak moom, ngeen ànd ak seytaane, Yàlla jël ko jox ko pouvoir. Ba tey de, c'est vous-même, yéen a ko newaat. Yéen a ko newaat, toppaat ci deru Seydina Ousmane Sonko bi di yàq quoi. Gis nga effacé bi mu leen wax, xam nga da leen a wax effacé, te yéen ay dof ngeen. Yéen seen xel du xalaat, yéen seen xel du meññ quoi. Yéen du ngeen, waaw, mooy loolu. Xoolal yéen, billaay wallaay taalaay, Yàlla da leen di effacé. Yéen ku sell ki ngeen ko seggal. Te c'est pas pour rien adduna bi yëpp di ko wax Seydina Ousmane Sonko mu sell bi. Kii c'est le roi d'Afrique, kii c'est le président d'Afrique, kii mooy kii soppi Afrique, kii mooy kii changé Afrique, kii mooy fexe ba Afrique yëpp doon benn. Yéen ñu manqué yi, manquant kunkan yi nga xamante ne nii ay Aïssatou Juutal Fall, doomu xaram nga téye, nga nekk fii yor sa làmmiñ bi nga xamante ne nii sooy wax da ngay xuux xuux yi. Yow da nga am feebaru xol, am kaaseeru lëf. Yow sa jëkkër feebar nekk ci diggante dund ak dee, sa jëkkër tëdd feebar nekk ci diggante dund ak dee. Jéeg ju baax jëpp si àdduna, jéeg ju baax jëpp si àdduna, saa bu seen jëkkër amee tolof tolof wala ñu feebar, même buñ doon liggéey dañuy arrêté seen liggéey, toog jege seen jëkkër, parce que loolu moo leen war. Kenn dootu la déggati lu dul sa jëkkër ji nekk ci jàmm, ngay sëy te Yàlla kese tax. Mais yow nga ne nga nekk jéeg ne léng léngaaral say ween, sa ween yi ngande bu mu ngande ngande. Yow nga xamante ne yow sa ween yi góor boo ko wekk du jóg, góor boo sànni ndey sa benn ween bi teg ko ci dënnam du jógaat. Yow dooma xaram bi, ah, nga war a dem jege sa jëkkër. Non, nga topp ndey ay plateau ki télé, site internet ak ay yow ana an nit am jëkkër ba pare am far. Nga toog plein émission, adduna Sénégal wërngal képp, adduna bépp di la déglu. Isaan dégg mu naan la carrément en direct dama lay juutal. Yaa bon, yaa yées. Et puis yow, pour yow sénégalais xamuñu la quoi, nga toog naan da ngay harmoniser sa wax quoi, di ko jéem a di dëgëral ak arab bajal ak dëgg. Non, yow xamoo lu lay yoot sax.
Naby Vision.
Ñun Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu gëm. Ñun Sonko kese la ñuy topp. Jub, jubal, jubanti. Sonko seul.